Dafa wax ni qul liman maalikul mulk, qul allahumma malikal mulk tuutil mulka man tashaa'u. Loolu la Yàlla wax. Yàlla le ko ci carte électeur sénégalais yi dong nag. Kon ma fàttali leen lenn lu am solo. Am na benn anecdote boo xam ne tey laa koy soog a nettali. Ay 2015 boobu ñu ngi doog a door ci parti bi, ñu tuddee ñu benn waxtaanu diine fële ci Kër Massar. Ñu ànd, ma ne Bassirou Diomaye jiital délégation.
Man mii faluma ko kenn ci
Xisa bu amoon mooy góor gi doon def waxtaan ba, li ma leen wax ni 2015 la. Góor gi doon def waxtaan ba, nee nañ ma bi ñu toogee di waxtaan, dafa toog ba si yàgg ne leen: "Waa jële ngeen gis?" Ñu ne ko ah. Mu ne leen: "Kii de président la." Ku nekk di xool naan ko kan? Mu ne leen: "Borom mbaxane bu ëpp bële, président de la République la." Bi ñu dellu seen nettali ma ko, ca la ñu door di ko tuddee, di ko woowee ñun Sëriñ Gundu. Ñu bari xamuñu tur boobu, ñu koy wooyee Sëriñ Gundu. Kon nañu xam ni président tànk kuñ ci tànn rek Yàlla la tànn, te bu tànn bi jaaree fi mu war a jaar comme ni mu demee, nañu xam ni mënuñu woon am président bu gën président boobu ci jamono ji. Lu am solo la te ma biral leen, waxaat leen ko fii, yéen waa Pastef. Jamono jii ñu toll, Bassirou Diomaye Faye nekkoon président de la République moo gën 100 000 yoon ci réew mi Ousmane Sonko nekk président de la République. Loolu mooy mbiru Yàlla. Dama leen mës a wax wax bu am solo. Mës naa dem Ziguinchor, ñu barricade ma fa, mbir mi métti woon lool. Ma defoon benn vidéo waxtaan ne leen nag li ma Yàlla may moo ma ko may, du sama njàmbar. Ku bugg a noppalu ci àdduna, mbindeef bu ne lu ko Yàlla may nangul ko ko. Boo ko defee rek sa xol féex te Yàlla dalay dollil yow. Kon Son Excellence Monsieur le Président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, président de tous les Sénégalais, mooy président bi décidé tey ci Sénégal. Ñun ñëpp ñu ànd jàppale ko mu exécuter son programme. Da ngeen ma invité nag ci waxtaan ci ab thème, waaye thème bi ñaar lay doon, ndax Juan Branco ak Saïd, na ngeen ma jéggal nag, je serai obligé de beaucoup parler en wolof pour toucher le plus grand cible, la plus grande cible du moins, mais je crois que vous comprendrez. Et je m'évertuerai de temps en temps à prononcer quelques mots en français pour vous, mais pour nos amis africains qui ne ratent jamais aucune de nos sorties. Je vous ai dit que PASTEF est devenu un projet africain, mais il est devenu un projet mondial parce que nous sommes une attraction. Ce que nous avons réalisé au Sénégal aujourd'hui inspire toute l'Afrique et de temps en temps, nous devons pouvoir nous adresser à toute l'Afrique, à tous nos parents, nos amis et nos frères africains. Ma fàttali leen ni ñun xam nañ fi ñu jëm. Ñun tànn suñuy dëkk ba tombe ci nguur. Dañoo togg projet, présenté ko Sénégalais yi, xeex 10 at, 10 ans ñu koy xeex. Kon ku jaare foofu ba ñu jox la nguur, xam nga fi nga jëm. Moom la gars yi doon waaj pour faxasal suñu projet. Dama leen waxoon lenn ci vidéo yooyu, na ngeen ko déglu bu baax. Man dama am royukaay ci politique, mooy le plus grand maître politique du monde, ñu koy tuddee Seydina Muhammad Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Man jànguma Man jànguma Machiavel, liiruma Machiavel, liiruma Sun Tzu, liiruma Georges Burdeau, lu dul pour am note bi may nekk première année droit constitutionnel. Dama leen wax ni ki dàq politique ci àdduna, loolu dàqantewul ak dara nag. Li nga xam ne mooy cosaanu réew mi, mooy li ñu tuddee laïcité, te suñu bos ñun ñu togg ko ci suñu mu méngoog suñu culture, mooy état bi dafa nekk à équidistance ak ñi doon wër di wax, dem ci kër diine yi, dem ci chancellerie occidentale yi, ne leen ñii ay extrémistes lañu, ñii ay jihadistes lañu. Tey am nañu gàcce. Waaye ñi leen doon déglu tam ba gëm ko, te mu noon nag déglu leen Alquran wax: in jaakum fasiqum bi naba'in fatabayyanu. Ñi leen doon déglu ci loolu, ñoom it tey am nañu lu ñu rus. Moo tax li xew Sénégal, ñun ñëpp la war a doon leçon ci ñun. Ñun ñëpp la war a doon leçon ci ñun. Nañuy nawante di ñawal. Boo moytul, pantalon bi du jot wala yére bi dina cëkk. Noon yuy dem di wër di wax. Tey bi ñu toogee ba léegi, ñëpp la ñu yemale: ku bokk ci jàngu bi, ku bokk ci diine islam, ku bokk ci tarixa bi wala tarixa bële, ñoom ñëpp la ñuy yemale ci Sénégal. Te Sénégal dëkku réew jullit la, réew gëm-gëm la. Ñun ñëpp ñu yar ñu ci loolu. Loolu ku ko fi bëgg a jële, yaa fiy jóge ci lu gaaw, amul sikki sàkka. Kon li may wax dàqantewul ak lii ma tudd léegi, mooy amul alal, amul bàjjan, amul nijaay, amul ku ko aar. Mu jox ko projet bu toll ni boobu ñu ko joxoon, mu am fu mu jaar ba eggali projet boobu, ba tey ñu nekk ay milliards milliards. Kooku ku ko mënul rey ci politique, koo fi jàpp, jàpp nga ci neen. Kon fàttaliku leen ci vidéo mu tombeek jamono ji bi mu nekkoon Makka moom ak li mu fa dund. Ñu jógee ci wàllu Makka, gàddaay nañu yegg si Madina. May leen jamono bi may doon def vidéo bi, ñu ngi doon dëgmal Hudaybiya. Ñi jàng xam nañu Hudaybiya ak lañ fa signé ci pacte, ak noonu nu mu mayee yonent bi alayhi salaam 10 at yi bu muy jublu ci Makka. Fatu Makka bi mu am, guerre amu fa, xeex amu fa, parce que ma nga jiite woon 10 000 personnes, mu wuteeg bi muy am 313 personnes keroog ci Badar. Mais leen bu ñu jógee ci boobu, te dañ ci gagné bu soobee Yàlla. Def nañu Hudaybiya, am nañu ko yëg, am nañu ko yëgul, teg ko ci xam-xam ak xel. Jóge ci Hudaybiya ñëw ci Fathu Makka, mooy élection bi ñu weesu. Yàlla jox ñu ci ndam bu leer nañ, ñu ko ciy sant bu baax. Kon ci ban étape la ñu toll fi mu toll nii? Mooy gannaaw fathu Makka, naka la yonent bi alayhi salaatu salaam yore woon mbir mi ak naka la doxalee mbir yi. Li may wax nii, waxuma ko ci wàllu spiritualité, maa ngi koy wax ci wàllu woo xam ne wàllu àdduna la, ndax yonent bi alayhi salaatu salaam du julleek woor kese de. Waaw, dafa amoon dimension temporelle. Ci dimension temporelle boobu laay wax, nga xam ne même occidentaux yi dañuy dem di jàng ci moom dimension par temporelle boobu, naka la ko yoree woon. Moo tax suñu gars yi jàngal nañ leen naka la ñuy defee politique, jàngal nañ leen l'art de gagner en ayant raison, sans pour autant leur avoir permis de développer leur art de gagner sans avoir raison. Léegi nag, on va leur apprendre l'art de lier le bois au bois pour construire le Sénégal que tout le monde attendait. Gis ngeen ñii, ñii duñu seen morom, te Sénégal yi koy gisal seen bopp. Jamono jooju lañu toll. Ki ñuy roy ñun ci politique, naka la ko doxalee woon ci ñaari fànn. Ba njëkk mooy bi mu duggee biir Màkka, nee na: "Baale naa, baale naa képp ku doon def tey leen rek Dégg-dégg laa bëgg. Su ngeen Bu ñu déglantee rek, bu ñu déglantoo rek, su ngeen ma mayee ba ma daaneel rek, dinañu déggoo ñun ñëpp. Nda ngeen ànd ak tey. Dama wax léegi présentatrice bi muy commencé ne ko neel ma gars yi, dama bëgg ñu déglu bu baax li ñuy waxtaan. May gërëm Yàlla, di nuyu et di féliciter également kilifa yi fi teew. Tey ay ministre ngi fi teew fi, ay député ngi fi teew fi, ay maire ngi fi teew fi. Ñu ngi leen di gërëm ci seen teewaay, waaye di dellu sant Yàlla, ndax tey ñu ngi nii am ay ministre, tey ñu ngi nii yor gouvernement, tey ñu ngi nii yor ay député,